Bismillah, alhamdulillah, subhanaka rabbana la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alimul hakim. Rabbana zalamna anfusana in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, dañoo ñëw tey ngir waxtaan ak yéen ci ndaw ak islaam. Moo xam nag ndaw lu góor la wala ndaw lu jigéen. Ñu bëggoon leeral ci yenn tomb yoo xam ni ndaw da ko war a melowoo en tant que ndawu jullit. Ñu bëgg a xam nag lan mooy ndaw. Ndaw moom buñ ko waxee dafa am fu muy tàmbalee. Ndaw mu ngi tàmbalee buñ koy xayma ci 15 at ba 40 at, am ñu gis sax ni ba 43 at. Loolu lépp mu ngi ci jeunesse, muy diggante bu ñor borom bi subhanahu wa taala, di diggante bu ñor islaam. Ndax bu ngeen demee ci islaam sax da ngeen di gis ni ci jamono yent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ko toppoon ay ndaw lañu woon. Bu ñu gisee Abubakar Sadiq bi muy dugg ci islaam salaasa wa salaasina aman la amoon, muy 33 at, nga xam ni kon boobu mu ngi ci ndawam. Bu ñu gisee Omar ibnul Xattaab weesul woon 33 at, mu ngi amoon daanaka 27 at wala 8. Bu ñu xoolee ñu mel ni Arxam ibnul Arqam wala ñu xool ñeneen ñu mel ni ñoom ñu bari ay ndaw lañu woon bi ñuy dugg ci diine islaam. Nga xam ni kon ndaw ñor na diine lool. Ndax boo demee ci alquran sax borom bi subhanahu wa taala ngi wax naan xatta iza balaga ashuddahu wa balaga 40 sana. Loolu lépp muy diggante dundu ci 40 at bi nit ki gane àdduna ak léegi. Kon loolu lépp ci diiraa ndaw la, muy diggante bu am solo. Ndax gis nga ña nga xam ni sax ñooy ashaabul kahfi, suñ borom bi su wax naa tagg yam leen di tagg naan innahum fityatun amanu bi rabbihum wa zidnahum huda. Loolu aw tagg la woon ci ashaabul kahf, muy ndaw yooyu doon daw doon rawale seen imaan, te ñoom ñëpp ñu nekkoon ñoo xam ne ci diggante bi ñu nekkoon diggante la boo xamante ni seeni at limuwul woon. Buñ ko toppee ay dañuy di al asaraat asaraat, gis nga Musab Ibnu Umayr, gis nga ku mel ne Abdullahi Ibnu Mas'ud wa Saïd Ibnu Zayd, ñoom ñëpp kaanu shababan, ñoom ñëpp ay ndaw lañu woon te def nañ lu nekk ngir islaam. Hada in dalla ala shay'in wa innama yadullu ala anna hadhihi al marhala min afdali al marahil al umr. Suy tegtale dara, li muy tegtale mooy loolu diggante la boo xam ne bu ëpp sàggane la. Suñu demee ci suñu réew yii rek da ngay gis ni ku mel ni Maam Jaara Buso radiyallahu anha, dañuy wax ni dafa gàttu fan, waaye gàttul fan, ndax dundam gi yëpp gis nga ci 33 at la ko dund, waaye ab liggéeyam def ay jeexital yu baree bari ci dundu doomu aadama bu bëgg a roy, war a am royukaay bu baax. Kon am nañu ay ndaw yu mat a roy ñoo xamante ni dund nañu islaam, rafetal ko ba tey seeni wax des fi. Boo demee fii ci Égypte rek danga fay wekk fekk ku ñuy wax jigéen ju baax ju amoon solo koo xam ni def na ci daawal islaamiya lu am solo, muy Zeynabul Ghazali. Nga xam ni ci diggante 18 atam ak 20 atam doon na ci dajale ay nit di def ay daawa islaamiya ba dajale ay nit yu baree bari. Nga gis mbooloo moom ñu doon wax jamaatu saydaatil muslimaat, nga xamante ne ay mbooloo jigéen lañu woon yu daan dajaloo def ay waazi islaami, def ay daawa, di def yu am solo yu am solo yu am solo. Gis nga digganteem ak Jamal Ibnu Nasir, nga xam ne la fa xew lépp lu am solo la. Nga xam ni moom tëj nañ ko ci kaso, dëj nañ ko ci ay ndox yu tàng, ngir lan? Ngir bëgg mu tas mbooloo moomu ak coono bu mu daan daj ci daawa islaamiya, waaye taxul woon mu bàyyi benn yoon. Ba bi mu demee sax ba boroom këram di ko denc, bokk na ci surut yi mu ko tegaloon, xamal ko ni ko bis bu ma islaam soxlaa nga soxla ma, na nga xam ne islaam moo jël sama cër. Digganteem ak boroom këram gis nga la fa xewoon, te loolu yàggul, diggante 1965 wala ay 1964. Loolu kon bari na ci ñoo xam ne ñu ngi doon dund, fekk nañ loolu, te xewewul fenn fudul ci réewum Égypte. Te kooku jigéen la woon te doon ndaw, te loolu mu ngi ko def ci diggante ay atam yu néew, ci mu nekk ci ay 20 ans wala 18 ans. Moom Zeynab Ghazali di xeex xeex bu am solo ngir yëkkati baatu islam jëmale ko kaw. Loolu yëpp bu dee tegtale, day tegtale ni ndaw daal warut a tax naa yaafuus, waaye ndaw warut a tax ngay def naka sudul noonu. Ndax dañuy gis nag yu baree baree bari yoo xam ne mu ngi xew ci jamono te ci ndaw yi lay xewe. Waaye daal lu gën a am solo mooy ndaw daal li njëkk ci moom na am imaan, muy gëm Yàlla, gëm ponk yi, gëm dogal yi. Surtout ñu gën a insister ci gëm dogal yi. Bu ñu waxee gëm dogal yi, da nga xam ne ndaw moom Yàlla daf ko bindee yàkkamti.
Comme Yàlla daf ko bindee yàkkamti nag, foog mu am ngànnaay bu ñuy wax gëm dogalu Yàlla yi, ndax su gëmee dogalu Yàlla yi moo tax mu mën a xaar ba nga xam ni li jot egsi ci moom. Ndax su mënta xaar li mu war a jot, mën na koo bañ a gaaw a jot, wala mu jote ko ci anam boo xam ni du gën ci moom, ndax Yàlla moo ko bindalu mel noonu. Kon dañ koy dénk mu nekk koo xam ne ku gëm Yàlla la, waaye gëm ponk yi, waaye gëm tam lu ñuy wax dogal yi surtout, ndax loolu lu am solo la. Gëm boobu muy gëm dogal yi moo tax mu mën faa xaar lu baree baree bare. Waaye nag ñu am tamit ay royuwaay, ay royuwaay tànn ixtiyaaru qaida te kamalat fiha mustalzamatul qiyaada, tànn ay royuwaay yoo xamante ni dafa mat sëkk ci ñoom ay melokaan yu mat a roy. Ndax dañoo gis ci jamono xale yi ku nekk am nga sa idole. Ñii ay mbër lañu jël ñu nekk seen idole, ñii ay star yoo xam ne xamuñu seen aada, xamuñu seen cosaan lañ jël ñu nekk seeni idole. Te yooyu dafa nekk yoo xam ne ay mbir yu doy waar la. Te ñun, comme ni ma la ko waxee ci bind bi ma mujjee wax, bi ma njëkk a wax sànq, bëri nañu ay royukaay, moo xam góor la wala jigéen, yu ñu mën a roy lu dul dañ ko jéggaani di ko jële ci pays occident wala ñu ko jële ci yeneen i réew yoo xam ne ñu ne ñoom bokkuñu aada, bokkuñu sax diine far. Waaye kon bu ñu demee ci islaam sax, delluwaat tuuti ci tawxiid, di nga gis ni ki nga xamante ni leeru islaam ci xolam la njëkk a tàbbi ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jigéen la, muy sayyidatu Xadija. Te booba daanaka ci 40 atam la toll, kon mu ngi ci ndaw ba tey. Te moom mooy ki nga xamante ni leeru tawxiid ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xolam, ci moom la njëkk a tàbbi. Kon nekk jigéen tamit, nekk ndaw, taxula yaafuus di wuti yeneen i royukaay yoo xamante ni matuñu la royukaay, matuñu la ñoo xamante ni ñoom nga war a mën a topp. Buñ demee sax ba tey ba ci islaam, ki njëkk a faatu ci islaam di Sumayya, jigéen la, te ba muy faatu ndaw la, te moom la njëkk a rey. Kon ndaw, moo xam góor la wala jigéen la daal, warut a delloo boppam ginnaaw mukk di wuti feneen leneen lu muy roy génn alquranul karim. Ndax nag alquran mooy téere boo xam ne sibghatallahi, mooy cuubug Yàlla. Cuubug Yàlla nag amul cuub gu ko gën a rafet, ndax mooy cuub goo xam du furi, ndax sibghatallah fa man axsanu minallahi sibgha, cuubug Yàlla ana cuub gën moo ko gën a rafet. Kon lépp rek buñ ko tënkoon ci biir alquranul karim, daf ñu doy rëkk sëkk royukaay, doy ñu sëkk loo xamante ni day nekk suñu jëfandukaay ci kaw suuf. Loolu mu nekk loo xam ni lu am solo la. Waaye nag ñu gis tamit ne ndaw yi, waxuma la ci roy ci jikko rek, waaye dañuy roy ci melokaan. Bu ñu waxee col sax, dañuy daal di bëgg ko jiñ jigéen. Waaye xale yu góor yi tey, muy ndaw yi nga xam ne ñoo tudde seen bopp ndaw islaam, soo woowee ñu tudd Muhammad, mbaa ñu tudd Seydina Ibrahim, mbaa ñu tëy tudd si Ahmadou Bamba, mbaa ñu tudd Alhaji Malick Sy, mbaa ñu tudd Abdoul Aziz, mbaa ñu tudd tur yoo xam ne ay tur yu tànn la. Waaye boo gisee seen melokaan zahiriyan ka ñuy roy, yow doo xam ban melokaan la. Góor ñi léegi dañuy def ay couleur, jël mbaxanaa ki dàll nuróole, jël mbubba ki dàll nuróole, muy couleur yoo xamante ni su fekkoon am na fu ñu ko daan askanale sax, laa wax ni jigéen lañ ko askanale woon, muy couleur yu xonq, couleur bu rose, couleur yu fés yoo xamante ni buñ delloo ci islam sax jigéen Yàlla daf ko ko tere woon. Waxuma la ak nag góor. Tey góor day sol mbubb mu ko xat mu tuuti, ñu koy wax près du corps. Te yooyu ay mbir la yoo xam ne toilette ñooñu ñuy tuddee ñaari borom tur yi ñoo ko moomoon. Seeni yëre la yu ñu jëlee ci pays occident, ñëw ard ko, maanaam exposé ko ci suñu marché yi, suñu ndaw yi, xale yu góor yi jël ko di ko sol, mu nekk loo xam modèle la ci ñoom. Fekk na ñoom ñoo leen ko imposé te yëguñu ko, ndax ñoom nag seeni mbir dafa doy waar. Dañ lay gëm loo xam ne danga koy def ba mujj ko doon, te doo yëg sax ni doon nga ko yow. Ndax sol yére nit ki, nuru ko ci kàddu, nuru ko ci doxin, nuru ko ci melokaan, te noo di te ni doo moom, ka lay xool te xam kooka dina xam ne yow moom nga. Te léegi looloo xew, xale yi léegi dañ leen a nuru. Di nga seen xale bu góor muy ñëw, ngay sikki sàkk góor nga gis wala jigéen, ndax dina takk ca baatam, takk ci noppam, watu wate foo xam ni dem ci sax ba leeral, mu wóor la ni kii melokaan wi mu mel judduwaale wu ko, sol melokaan woo xam ni it du solug jullit. Bu doon dugg tey ca kërub sëriñam dina summiku, mbaa muy dugg ci jàkka tey dina summiku. Nit nag lu mu ragal doomu aadama gis ko ci moom, na ragal Yàlla borom bi subhanahu wa taala mi nga xam ne laa yaxfa anhu shay'an, laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu. Kooku du gëmmentu, du nelaw. Kooku léegi saa su ne nag def naa moo jaroon a bàyyi xel. Kon ñuy wax rek ni alquran li muy wax rek nañ ca delluwaat, muy ni laa wala yastaxlifannaka alladina laa yuqinuun. Yi mbir la ay yoo xam ne bu leen ko kenn oyofalal, oyoful benn yoon, muy yu tasaaroo ci àdduna. Boo gisee jigéen ñi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ci xadisam siiw booba di wax ni dugg naa aljana lu yàgg te ñii ci samay xeet gisuma leen. Mu bokk ci ay jigéen yoo xam ne kaasiyaatun aariyaat mailaat mumilaat ruusuhunna ka asnimatul buxt. Ay jigéen ñoo xam ni Ñu solu ba ni jugg lañu, waaye rafle ba ni wang. Solu ba ni jugg, rafle ba ni wang mooy nga sol, jënd lu cher sol ko, waaye sàmmonte woo ceeg colinug lislaam, ndax lislaam ak colom ci jigéen dañu ko woon bu mu gàtt, bu mu yaraax te bu mu xat. Yow nga sol lu cher, waaye yooyu yëpp jànkonte woo ci ak benn, te loolu lépp roy la rek. Jël seeni bopp sëf ko ba mu mel ni que asnimatil buxtil maa ila, ba mel ni bosub giléem. Te loolu Yonent bi salaam nee na dugg naa aljana lu yàgg te gisuma leen, te aljana boo doon dox nangami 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 téeméeri at xetam di la xeeñ. Nee dugg na aljana bu yàgg te ñooñu xetam ñooñu gisu leen, kon xetu aljana xeeñu leen. Te ñooñu bu ko ca woo mu tudd Mariam wala mu tudd Fatima wala mu tudd Khadija, muy tur yu tànn yooyu ba tey, te duñu yor melokaan ya, muy mbir yoo xam ni yu jara seet ay saafara la ñu saafara ko. Te nag li am solo mooy jigéenu jullit dafa am nu mu war a mel, waaye tey dañoo wàcc bindub Yàlla bi. Ndax xam nga ni boo demee ci sootul Ahzab aaya 58 wa 59, borom bi subhanahu wa taala jigéenu jullit rek la fa tànnal nu muy solo, ni ko yow kenn doyuma ci sa melokaan, wutal ko fa salon de coiffure am, wutal ko fa nu muy soloo, te wutalu ko kenn ku dul moom, te sàkk ko moom rek, ndax sàkk na góor, waaye neewul góor yow kaay ma wax la nooy solo, waaye yow fonk gum la fonk ak naw gum la naw ak li mu bëgg ci yow yëpp ak li muy denc ci yow, ngay magasin boo xam day denc ci yow lu ne, mu woo la ni la yow maa lay wax noo solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, qul li azwajik wa banatik wa nisaa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna an yu'rafna fala yuzayn kaana allahu ghafuran rahima. Waxal sa bépp soxna yow Muhammad, wax sa doom yi ak bépp jigéenu jullit bu la gëm, nañuy sëmbaxtal seenuk col, bu mu gàtt, bu mu yaraax te bu mu xat. Lii Yàlla ñun rek la ko defal. Kon maa ngi woo sama bopp ak bépp jigéenu jullit bu may déglu, moo xam foo mën nekk ci àdduna, ñu delloo suñu xel ci alquranul karim, delloo suñu xel ci bindu Yàlla bii nga xamante ni ñun la ko beral, muy wax ñu nu ñuy soloo, ndax fonk gum ñu fonk, def ñu ay magazine yoo xam ne ñooy dencukaayam, ci ñun lay denc lépp lu baax ci àdduna, ci ñun lay denc lépp lu mu fonk. Kon ñun dañoo war a nekk ñoo xam ne ñu fonk lañu. Boo demee sax Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu mu ngi wax ci wasiyatu Penda Diop, di ko dénk soxna su baax, doon soxna bàyyi taxam, waaye nag yóbbal la boo xam ne képp ku jigéenu jullit yaa ko moom. Mu ngi koy wax naa ko walan tanaali diina ala walan tanaali diina xataa tasturi jismaka bi taxamurin. Moom si Ahmad Bamba dañu sax doo am diine mukk, diine moom mënoo ko am lu dul dangaa sàng saw yaram. Lan tanaali diina, ñi jàng a luxatul arabiya xam nañu lan lay taxawee foofu. Doo ko am la ko wax mukk, diine moom mënoo koo am lu dul dangaa sàng saw yaram. Kon nag jaamu Yàlla yi, julli yeeg yëpp dëgg la, waaye nag dafa am loo xamante ni mooy teg ci kaw, mooy santaane borom bi subhaanahu wa taala nga def ko, bul ca bàyyi dara. Comme ni ko yenn ñenn ngi daan waxee, dañoo gëm lii bàyyi lii. Déedéet, islam du loolu. Islam da ngay dugg dugg sóobu, dugub sóobu mooy dugg jël lépp, waaye doo seet li la arrangé rek nga jël ko bàyyi la ci des, mais da ngay seet li nga xamante ni moom la borom bi santaane te bëgg ko ci yow nga def ko. Ndax dégg nga Cheikh Ahmad Bamba tey ma ne duumi alal xumuri wa tasatturi wal tax fi di sawtaki dahran tushkari. Saxal ci ak nëbbu la wax te suufeel sa baat, soo ko defee de diiru jamono di nga am sa ngërëmul borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag lii tey ñu gis muy mbir moo xam ni mbir mu doy waar la, jigéenu jullit yi nekk ci di ko doxe di ko waxe, muy wuññi ko ñàkk am kersa. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ni genn wàllu diine kersa la, waaye nag iza lam tastahi fasna ma shit, su fekkente ne amuloo kersa nag defal lu la neex. Te ñàkk kersa googu li ñu ko yóbbee mooy roy rek. Ndax xam bu ñu demee bay jël jigéen naan tànn miis, man day tuddewuma ko miis, yow mi amul foo jëm, amuloo kilifa, kaay taxaw ñu xool la laa ko tudde. Ndax ku ñu fi tànn miis rek gis nga ku la gën a taaru, gën laa rafet lool, te toog ca kër yaayam ak papaam. Te taar boobu nag amoon ku ko yeyoo nga war ko ko wan, muy sa borom kër, nga xam lépp lu mu gis ci yow mu neex ko, mu nekk tuyaabay borom bi subhanahu wa taala. Am noonu bu jógee fële ñëw woo la ni la kaay yaa fi gën a rafet, ma jox la ay cadeau, jox la ay berne. Déedéet, dañu la yow mi amul foo jëm te ñàkk kilifa, sa ndey yilifu la, sa baay yilifu la, kaay taxaw fi wuññeeku ma xool ni nga mel ngir ma neexal la di bànneexu ci yow. Te loolu mu nekk loo xam ne islaam da koo xaraamal, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ñu ngi woo bépp jigéenu jullit boo xam ne xeroon nga ci loolu, na nekk loo xam ne nga ko tekki suuf te bàyyi ko, te xam ne daf lay yàqal sa àdduna, yàqal la sa àllaaxira, ndax loolu nekkul loo xam dafay jur njëriñ mukk, du ci diine du ci feneen. Waaye nag ñu soññi ndaw yi tamit ba tey ne as ndaw moom ci diine dafa war a nekk ku xereñ. Ku xereñ mooy ku am man-man, moo xam góor la moo xam jigéen la, ndaxte nit tamit warut a yàccaaral ci dundam rek.
Ba lépp ñu ko koy mënal di ko ko defal. Waaye ba mu gëmee borom bi subhaanahu wa taala, def ay santaaneem, bàyyi ay tereem, waaye àdduna nag na ci jëf li nga xamante ni da koo man ci liggéey. Wabtaxi fii ma aataaka allahu daaral axira wala tansa nasibaka mina dunya la Yàlla wax. Na nga jël sa dund àdduna defar ko ba mel ni doo dee, waaye na nga jaamu sa borom bi subhaanahu wa taala ba defe ni suba moo la dese. Kon ab julit daal dafa war a bari man-man. Muy jigéen na man kër lool, bu mu jàng rek yem ca, waaye na mën kër. Bu ca mënee boole yeneen i métier yu méngoog melokaanu dundam na ko man. Ndax nag dafa am yenn façon métier yoo xam nag islam encouragé wu ko jigéen, ndax jigéen lépp lu koy xañ ak njigéeneem islam du ko ci encouragé. Du ma tudd benn métier nag, waaye am na yenn métier yoo xam jigéen ñaa ngi ci xëccoo góor ñi tey, xaw ma nuñ ko gisee, waaye daf leen di wàññi rek, waaye du leen yokk. Am na ñeneen métier yu ñu mën a def bu ñu yokkee seenum njàng ba mu kawe, bëri na métier yu ñu mën a def am ci teraangay àdduna, waaye am ca fayu borom bi subhaanahu wa taala. Muy góor ñi tamit ñu farlu ami métier di liggéey tey jariñ tey jariñoo, loolu dafa nekk loo xam ne lu am solo la. Waaye ak sàggan daal warul kenn, moo xam jullit bu góor la, moo xam jullit bu jigéen la. Waaye ñu gisaat beneen mbir moo xamante ne mu doy waar la. Mbir mu doy waar mooy jaxasoo bii xew ci góor ñi ak jigéen ñi, moo xam ci xew-xewu diine yi la, moo xam xew ci xew-xewu famille la, moo xam ci am njàng la, moo xam lu mën a doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daal dafa waxoon ci xadis ne: maa taraktu baadi fitna adarru min arrijali min annisa, fa walladi nafsi bi yadi maa xalaa rajulin bi imra illa daxala sheytaanu baynahuma. Góor ñi ak jigéen ñi tey ñu ngi jaxasoo jaxasoo boo xamante ni islam da ko xaraamal, Yàlla gërëmu ko, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gërëmu ko, Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu gërëmu ko, kenn nit ku baax gërëmu ko. Gis nga góor ak jigéen sëñ bi, même su fekkoon te ne da koy jàngal diine, islam mooy leen ñu wéet. Góor ak jigéen daal wéet moom Yàlla santaane wu ko ci. Moo xam ci xew-xewu famille la, moo xam ci xew-xewu diine la, ndax da nga koy gis ba ci xew-xewu diine yi. Soxna si, da nga koy gis ba ci xew-xewu diine yi, ndax am na ci ñoo xam dañuy dajale ay nit ñi dañuy def xew-xewu diine, waaye boo ko xoolee ba yàgg sax doo xam lan lay nuru. Day dugg sax ci aay borom bi subhaanahu wa taala di wax ni: inna allazina taxadu diinahum laxiban wa laghwan wa xaratuhum xayaata dunya fal yawma nansaahum kama nasu liqaa yawmikum hada. Ñi nga xam dañoo jël seen diine jàppe ko am po, maanaam woote ak ñoo xam turuñ ko mën a tudde nag, waaye mbiru diine lañ wax. Góor ñi ak jigéen ñi di ko jaxasoo, mbaa jigéen ñi minute bu nekk ñu dugg sànni xaalis, duggaat sol bu muy tàkk muy melax, ñu gis leen ñu demaat te lañu sol dara baaxu ca, ñu wër leen di wax ak ñoom suba ba ngoon leen wax ni lii baax na wala lii xaraam na. Loolu jàppe sa diine polo, te Yàlla loolu daf ko xaraamaloon. Kon nag jaxasoo góor ak jigéen bi daal war nañ koo xoolaat te xool fu ñu koy yemale, te loolu nekk na mbir yoo xam ne mbir yu doy waar la. Mbir yu doy waar la, islam encouragé wu ko, Yàlla kontaanu ci, na nekk mbir yoo xam yu ñuy sori la te moytu ko bu baax a baax a baax. Ndax yonent bi salaa salaam daf ñu ko tere woon. Ndax nag yonent bi salaa salaam nee na iyaakum, dafa waxoon benn bis ne iyaakum wa duxulu ala nisaa, moytu leen ni ngeen di duggante ak jigéen ñi. Mu waxoon ko góor ñi, ni leen moytu leen ni ngeen duggante ak góor ñi. Mel ni benn saxaaba da ko wax ni afara aytal xamwa yaa rasulallah, waaw bu doon sama goro nag, maanaam yi xew ci kër yi nga xam ne gis koo xam ni day bëreeg soxna frère am, wala muy bëreeg rakkam bu jigéen, wala muy bëreeg tantaam, moo xam góor la, wala ñu dugg ci seen néeg yi duñu tàggoo, comme li xew ci suñu kër yi ñun ñëpp, ñëw ba dugg ci néegu jigéen, moo xam sa tante la, moo xam sa wayjur la, moo xam sa rakk la, mbaa sama nga ñëw rek dugg, doo tàggoo, doo def lenn. Yooyu dafa nekk yoo xam ne islam daf ko tere, baaxul, nañ ko bàyyi ndaxte day jur fitna. Ndax nag comme yenn saa sam waxoon nañu soree, comme nañu soree rek moo xam luñ mën a bokk. Ndax gis nga sax ba muy yar dafa wax ne bu ñu demee am 10 at nañ leen tàqale ci tëraay bi, donte dañoo bokk ndey ak baay 10 at. Islam dafay jël ay précautions avant tout, te loolu dafa nekk loo xam ne lu ñuy dimbali la. Mel ni saxaaba ni ko afara aytal xam wax maa bu dee sama goro nag, yent saa sam tontu ko alxamu huwal mawtu, sa goro moo gën a dangereux. Ndax bu ngeen delloo tuuti di ngeen gis ni lii xew ci kër yi, nga xam ni yenn saa yi nga gis mu xew ci diggante nit ak magi soxnaam, mbaa diggante nit ak waajuram sax, mbaa mu xew ci diggante mag ak rakk. Te yooyu ay nit yëf la yoo xam dañoo bàyyi woon bindu Yàlla bi xel, mbaa bàyyiwuñu xadis yonent bi salaa salaam xel. Waaye buñ ci bàyyi woon xel, am na ci yu baree bari yoo xamante ne dinañ ko moytu, dinañ ko moytu bu baax a baax a baax. Soppiku bi ñuy soppiku, soppi seen yaram, melokaan wa nga xam ne Yàlla bindewu leen ko. Moo ne Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu waxoon na ni fa laysa yujibu sawaadal jismi safahatal fata wa suu al fahmi. Ñuul gi nga ñuul, melokaan wi nga mel tegtalewul ni dangaa ñàkk xel wala dangaa ñaawub dégg. Ndax Yàlla moo wax ci alquran ni wa min ayatihi ixtilaafi alsinatikum wa alwaanikum. Bokk na ci kéemtaan Yàlla yi borom bi subhaanahu wa taala ni mu leen wutale ci melokaan, ñi mu def leen ñu weex, ñi mu def leen ñu xonq, ñi mu def leen ñu ñuul. Yooyu yëpp kéemaanu borom bi subhaanahu wa taala. Yow nga xeeb bindub Yàlla bi ba bëgg a roy keneen ci melokaan bi mel, moo xam nga wala góor nga wala jigéen. Yooyu mu nekk ay mbir yoo xam ne yooyu jara bàyyi xel la. Jigéen ñi léegi bàyyeetuñu dara, lépp dañ koy monter. Man damay wax sax ni les femmes d'aujourd'hui, elles ne sont pas naturelles.
Elles sont démontées parce que tout c'est démontable. Jigéen ñi dañuy démonter seen xef, dañuy démonter seen we, dañuy démonter, dañuy démonter. Mën naa la wax sëñ bi, dañuy démonter bi lépp lu nekk seen yaram. Man dama wax ni sax dinañuy roy, dinañuy wor góor ñi, dañ leen wor. Lu tax dinañ leen wor mooy da nga gis jigéen, ndax góor ñi nag ñoom seen borom bu subhaanahu wa taala am na ci ñu nattoo ñoo xam ni dañoo bëgg jigéen ju taaru lool, bu ñu sañoon soxna su rafet la ñuy am, ndax loolu tamit bénéfice la ci soxna nag, yéene nañ ko góor bu ne. Waaye nag yenn saa dama ragal jigéen ñi di leen tromper. Ndax tax ñu leen tromper mooy da ngay gis jigéen lépp mu démonté ko, tubaarkàlla macha allah, mu mel melokaan woo xam ne xëy na boo ko gisee mu rafet ci yow. Loolu muy dugg ci fa zayyana lahumu seytaan amalahum, seytaane moo leen taaralal loolu ñu wane, fekk du dëgg. Su ko defee nag mu ñibbisi ci kër gi, ñu ciital bu mu am 2 fan mu ñëw, bu démonté bopp bi, démonté xef yi, démonté bët yi, démonté lépp, démonté, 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 démonté. Ah, damay ragal sëñ bi ne waaw, man kii laa amoon wala dañ ko weccoo. Moo tax ma ne elles ne sont pas naturelles, elles sont démontées. Su ko defee nag loolu mooy indi nag, mën naa indi ak naqari nag ci nekkin bi, ndax ka nga xamoon ak ka nga soppoon bëggoon ko ak kii la woon tey wuute na. Kon war am na, te war dafay yàqub ànd. Kon nag yooyu jigéen ñi nekk na yoo xam ni nañ ci def ndànk te moytu ko, mën na leen a yàqal lu baree bari, yàqal leen seen digg ak seen borom, waaye nekk yàqal leen seen digganteeg ki ñuy nekkal, te loolu dafa nekk loo xam ni mën naa indi ak réccu ëllëg, mën naa indi ak réccu ëllëg, te yooyu doy waar la. Te nag loolu yëpp bindu seytaane la rek, mbiru seytaane la, ndax seytaane bu ko borom bi subhaanahu wa taala su jotloo sayyidina Adama alayhi salaatu wasalaam, mu ni ko mu bañ, waaye mu insisté diggam ak boromam, ndax am na lu mu ko defaloon, xëy na bëgg Yàlla fay ko. Lu mu ko wax dañ ko la attaxizanna min ibadika nasiban mafruda, la udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yughayyiranna xalqallah. Mu ne ko dinaa jël ci sa njaboot gii, muy nit ñi nga xam ne ñoom nga gën jël leen, gën leen a fonk ci man, tax nga génne ma aljana, dinaa jël ci ñoom cër boo xamante ni maa ko moomal sama bopp, maa ko moomal sama bopp, maa ko moomal sama bopp. Ki lu muy def ne dinaa leen di dig, di leen mébétloo, di leen bëggloo, dem ba réeral leen ba ñu soppi sax bind bi nga leen bind. Kon loolu tey gis nañ ko, seytaane moo ñu dugal ci yooyu yëpp, dem ba ñu soppi bind bi ñu Yàlla bind. Loolu yëpp mbiru seytaane, te seytaane moo ko xas xantal xas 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 olof bi xas waxante aw woon ak boromam, moo ko xas xasante woon ak boromam, xamal ko ni ko yaa ngi may génne di ma gënalante ak ñoom, waaye dinaa jël ci ñoom cër boo xam ne maa ko moomal sama bopp, maa leen di digal ñuy def, maa leen di tere ñuy bàyyi, dinaa dem ba digal leen sax fala yu xayranna xalqallaa, ñu soppi bind bi nga leen bind. Kon loolu gis nañ ko tey. Kon nag afala yaqra'na ayatallahi min dusturil xalim, ndax duñu ànd nag jàng bindu Yàlla bi, jàng xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla moo waxoon ni wala tulqu aydikum ila tahluka, bu leen jël seen loxo di ko dugal ci pax moo xam ni da leen di lakk, bu leen jël seen alal di ko dugal ci loo xam da ngeen koy sànq ëllëg. Te yii ma la fi limal yépp, muy démonté yi jigéen ñi démonté lépp, sànq alal la, ndax dem nañ ba fi mu ne seeni bopp am na karaw gu ñuy wax cheveux naturel, dafa xew ci jamono, takk bu ne 20,000 lay jar, dinañ ci teg seen bopp ba teg ci lu mat 80,000. Amuñu bàyyi buy fayeekul ni toll, amuñu ko, xëyuñu gontuñu, nan lañ def ba am ko? Boo def naag seen jikko yàq nañu dog koo am. Te loolu mbir la moo xam ni seytaane moom la jaral loolu. Kon nag yow it lu mu ko jaral war na la koo jaral, comme moom da ko jaral mu yàq sa jikko, yàq sa melokaan, nañ ko ba. Sëñ bi ba ci saafonte bii ñuy def, góor di jox jigéen loxo te dara du ko ci fekk, mu jàpp ne lu ndaw la, daganul te du musa dagan ci diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ana laa usaafixu nisaa, man duma saafonteeg jigéenu jàmbur. Waxaat ci beneen xadis ne moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wala an yuzhima rajulun xinziilan mutalattiqan bi tiin aw xamwatin xayru min an yuzhiba munkabahu imraatan laa taxillu lahu. Nga bombanteeg mbaam mu dugg ci ay pacca pacca, ay taq-taq ba taq, yow góoru jullit nga bombanteeg moom sa yaram ba mu taq, moo gën a sedd fuuf nga jël sa loxo ni ko jabb jigéenu jàmbur. Te boo demee sax Cheikh Moussa Ka radiyallahu anhu, borom waxkat bu rafet boobu, doon na wax naan jigéen du saafa xonte day sukk nuyoo, góor gu ko jox loxo su bis baa ngeen layoo. Cheikh Moussa Ka yàlla nañ ko Yàlla fayal, nee na jigéen du saafonte day sukk nuyoo, waaye góor gu ko ne jabb loxo su bis baa ngeen layoo. Kon loolu mbir la yoo xam ne yu jar a bàyyi la, ndax Cheikh Ahmad Bamba. Kon nag li am solo fi ñuy jeexale suñu bind, ñuy wax ni nañ delloowaat suñu xel ci bindu Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu bii mu wax ni wa argabul ashiyaai lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihan tanfaahum in xafalu. Soo fëggoon tey gaa yenn ca seen biir bàmmeel, laaj leen lu ngeen gën a bëgg tey, dañuy wax ne ñu may ñu benn noyyi, donte benn saala, ñu may ñu noyyi benn saala, ñu dellu si àdduna ngir mën fee jëf lenn lu ñu jariñ fii ñu tëdd. Kon mbokk yi, ñun ñi nga xam dañuy dund tey te xamuñu tey la, xamuñu suba la, maa ngi tàmbalee ci sama bopp ak bépp jigéenu jullit mbaa góor bu may déglu mbaa ndaw lu may déglu, nañ delloo ci bind bii si Ahmad Bamba radiyallahu baaxee ñu.
Mooy delloo suñu xel ba mën a jëf loo xam daf ñuy jariñ fii ci àdduna, waaye daf ñuy jariñ ci àllaaxira bu ñu dareek suñu borom bi subhaanahu wa taala am ca teraangaam yooye. Te loolu li ñu koy may mooy jëf-jëf ju baax, xàmmee, bàyyi tere borom bi subhaanahu wa taala yépp, waaye lim ñu sant ñu def ci lépp lu ñu man. Kon nag mbokk yi, ñëwuñu woon pour waar leen, waaye ñëwuñu woon it ngir jàngal leen, waaye dañoo ñëwoon rek ngir taxaw ci ay borom bi subhaanahu wa taala ni leen fàttali, ndax fàttali day jëriñ jullit. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ballighu anni walaw aaya. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.